Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokk islam bi, ñi ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo te ngeen miin pour ñu di leen fi nuyu. Ñi wax ñépp ak ñi waxul, ku mel ne grand serigne de Thiès toog nii suñu ginnaaw, nga xam ne buñ ñu doon jox kàddu fii ba déwén, benn wax la ñuy wax, waaye yàgg nañu ko wax te war nañ ko wax te kenn duñu laaj lu tax ñu di ko wax, parce que fi ñu koy waxe miin nañu fa pour ñu yàgg a wax. Ñi ngi leen di sant bu baax. Xam naa ne Adja Marème yéen a ngi koy sant, waaye moom it dina jëlaat kàddu delloo leen cant, ndax kilifa yu toll ne yéen, kilifa yu mel ne yéen, ku ngeen ciblé joxoñ ko, l'islam rek a tax. Su fekkoon jëful woon ci l'islam, reconnaître woon l'islam, mënta dajale lu mel nii. Waaye président, li ngeen koy wax dégg na ko, li ngeen koy wax it xam na ko, waaye njortu naa ne su jotul woon it fi mu ne jot na, parce que ki ñu mën a compter ci moom, nga xam ne su jógee jigéen ñi jóg, su toogee ñëpp toog, mi ngi nii, Adja Marème Diop Sylla la. Collège des femmes bari woon na keneen ku ko téye ku dul moom mu jaxasoo. Waxoon naa ko fële ca Grand Hôtel keroog bi mu fi yabalee premier ministre ba woon, dama ko wax ne ko Adja Marème Diop Sylla, boo ko jàppee am jigéen ñi, waaye soo ko bàyyee jigéen ñi, mu ne ma ne ko ba jarul nga leen di wër, ñàkk nga leen, parce que ku doy la, ku doylu la, ku bëggewut la, ku bëgg lu baax la, ku bëgg président Macky Sall la, ba pare nag jàpp ko te di ko jàppale. Kon yëg naa ne président lii ñu koy wax gëm na ko. Waaye Thiès, Thiès gii booy xool ba xool sax def fi lu bon, boo moytul moo gën def fi lu baax, parce que ñi fiy def lu bon ñoom lañ gën a reconnaître que ñi fiy def lu baax. Waaye nañ xaar ba ëllëg Yàlla di fay wax bàyyi jëf. Alquran ba alquran jeex, inna lazina amano joo gis ña ko tax a jóg wa amilu salihat. Adja Marème li muy def nii, buñ ko joxul ndombay tànk, Yàlla dina ko fay, ndax fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin sarran yara, te yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma isin lillah. Kon président Macky Sall, dëkk bii nu toll ñépp riir wuti ko, lenn nag ci li mu jox ndombay tànk ne pat dem ca tool ya, tiim malet yi di xool, lank bañ a ñëw. Nga am fi ku mel nii, am fi ñu mel nii, war a wax ak ñoom. Soo leen taxawul sa bopp la, te yëg naa ne dina leen taxaw. Bari ki démb bi muy ñëw fii, jàkkay tukkulóor la ñu toog, jàkkay tukkulóor. Bi ñu waxee ba pare, am na ñu fa toogoon di wax, am na ku ñuy wax Farba, daf ne leen noppi leen, amoo leen loo leen di wax, parce que dëkk bi li fi metti nit ñi, borom mbubb yu gàtt yi ñoo far président Macky Sall. Kon bu ngeen xeebee borom mbubb yu gàtt yi, yéen kan ki tax ñu fal leen, ña leen fal, bu ngeen leen faalewu dem leen. Macky Sall falul boppam, ñun ñoo ko fal. Ñi ko fal nag, bu ngeen leen fi bàyyee, xeeb leen, def vitre teintée, changé numéro, dëkk ci tool yeeg hôtel yi, dem leen. Àdduna ngi sunu kanam, yàggatul. Billahi wallahi wa taalahi, Macky bañunu ko, parce que Macky ku ko war a bañ dëkkoo Sénégal, parce que li tax ñu war koo bañ dalu ko sunu kër maam yi, ñun diine la ñu am. Dégg naa léegi nag ci groupe WhatsApp yi ku naan kilifa diine yi bakkanu Ousmane Sonko moo leen gënal bakkanu xalifa général yi. Yow mi ko wax, yow mi ko wax, nanu dem. Waaye koo xam ne nag tekkiwul dara, maamam tekkiwul dara, ndeyam tekkiwul dara, baayam tekkiwul dara, su ngeen jógee bëgg a tëkkale sunu xalifa yi, ñun bu ngeen amee problème régler leen ko ak ña ngeen ko amal, te ngeen bàyyi sunu diine ji. Du ngeen ko yàq te du ngeen ko foye. Te yow moomu di ko wax, fa nga làqu di ko wax, dem fa. Waaye boo toogoon ci digg ëtt bi di ko wax, yow ak koo yaakaar ak koo àndal, dinañu leen def ci pax, parce que réew mi kilifa diine yi du ñuy moroom. Régler leen, su ngeen amee problème régler leen ko yéen ci seen biir. Xalifa yaa nga fa ñu nekk, yor seen ndonoy maam yi. Man Serigne Dame Sakho maa ko wax, dama ne fii kenn nekku fi, Yàlla képp fi nekk, dara nekku fi, Yàlla képp fi nekk. Makeek Sonkook ñoom ñépp nañu dem toog, ki Yàlla ne mooy jiite kenn mënu ci dara. Te ñun ku mën a toog mënoo tee ñu nekk fi. Amuñuy salaire ba ngeen ñuy koñe, amuñu ay ndombay tànk ba ngeen ñuy koñe. Alquran moo nu fal te du ngeen ñu folli ba addunay tukki du dañ.
Ñi ngi leen di wax nag lim leen jaral ba ngeen di xas kilifa yi, dinañu jaral lu ëpp loolu ba ngeen bàyyi kilifa yi. Leneen lu ngeen waxante seen biir la, miin ngeen ko, xam ngeen ko, sunu yoon nekku ci. Di santaat Thierno Omar bu baax ci taxawaay bi nga xam ne am na ko, ñëw fii ngir delloo njukkal Adja Marème Diop Sylla ci taxawaay bi nga xam ne bërki démb amee na ko, waaye lu jiitu loolu fekkoon na mu am ko, parce que dëkk bi fi la ñu nekk, ñun xam nañu ko, gis nañu li muy def. Lii may wax nii, ku teg kaamil sañ naa koo waat, parce que dëgg la. Waaye Marème képp mënul dara, parce que fu mu jógee ngeen ànd ak moom, te bu ngeen ko darlewul woon du dar dara. Fu mu jógee yéen lay woo, fu mu taxawee ngeen taxaw ci wetam. Dama ne benn nit mënul, kon yéen ñi ko dar nag ñi ngi leen di sant. Thierno Omar, tabla bii nga jël ñëw ngir sargale ko Adja Marème Diop Sylla, balaa yàgg yàlla na fekk ne passation de service lay def ak ka nga xamante ne si moom la war a remplacer. Force loolu day am, day am incha allahu. Ñaar rek a am: kii yëg ko def ko, yëgul def ko. Yàlla def na ko ba pare, loolu rek moo am. Te man yëg naa ne Macky ak yërmandeem, Macky ak baaxaayam, Macky ak bëggam lu baax, Macky ak yëgam jigéenam, Macky ak dëkk bi ni mu ko ñore, ah, loolu du yàgg sax dina ko def. Yàlla na Yàlla def ko nag ci barke mag ñi, barke yonent bi. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng nag lu dul lii ma mujje maa ko wax, loolu man la neex ma wax ko. Leneen li nag lu ci jub ci Yàlla, lu ci dëng ngeen baal ma ko. Waaye lii ma wax ci xalifa général yeeg kilifa yi, man la neex ma wax ko, parce que da ngeen a yabaate. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.